Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi suivre Les Arènes TV, tey nag dañuy ñëw ak yéen ci yëglekaay yi. Yëglekaay yi nag tey niñ ciy dikkee mooy lenn la, maanaam boo bëggee dégg dëgg, sunu làmb lañ koy commencé. Moom nag yëglekaay bi fi mu xëy dikk ci xëtam mu njëkk, gis ngeen ko mu wan leen ñaari mbër yi nga xam ne dimanche ji nu jëm war nañoo jàkkaarloo ca Arène nationale, muy diggante Bombardier la B52 de Mbour ak kan Eumeu Sène bu Pikine, borom Tay Shinger. Mu mel ni ki nag yëglekaay bi daal jàpp na ne 27 mars jooju moom kan mooy profité ci xeex bi, maanaam xeex bi daal kan maanaam lay gën a arrangé. Ndax nag yëglikaay bi daa jàpp ne soo bëggee dégg dëgg, wàllum xeex ci seen diggante ñàkk fa du mën a am, faw ñu laale ci wàllum bagaar moom ba pare door a bëree. Te itam bagaar boobu sax boo sàggane mën na faa indi leneen, maanaam duur mu daanu sax, kon xaar ko ca. Waaye yëglikaay bi daal nee na maanaam fayu lay doon, dóor dóoraat, maanaam ëmm day daan day daanaat wala boog Bombardier day daal di fayu. Loolu sunu làmb moo xëy ñëw tey di nu wax lu mel ni ki noonu. Bu nu continuer ci sunu làmb, samedi làmb amoon na, Sambay moo tëggoon làmb fa nga xam ne moo doon ci Arène nationale, boole woon ñaari gourdin, ñaari boog wala boog boole woon ñaari xale, muy ñaari mbër yoo xam ne ay gune lañ, muy rëm mi ngeen xam ak ki nga xam ne ni moo di ñaabu ndaw bu Géejawaay. Waaye nag ci 5 minute ya nga xam ne daal jot nañ koo jongante, ñaabu ndaw won na kii di rëm boppam, zongole daal la ko mujj a def, daan ko jël bu rëy rëy rëy. Yëglikaay ba moo xëy tey ñëw di nu wax lu mel ni ki noonu. Ba tey bu nu continuer ci moom sunu làmb des fa, mu ngi xëy tey di nu wax ci ay promoteurs yoo xam ne ni daal soo bëggee dégg dëgg, muy Fallou Ndiaye ak Assane Ndiaye, ñaari Ndiayeen ya daal boo bëggee dégg dëgg maanaam daa mel ni ki daal nañu ubbee woon saison ba ci ak neex di taxawal ay combat, ba tey ñu ngi ci continuer. Ndax nag ki nga xam ne nii moom moo di Fallou Ndiaye monté na ab combat boo xam ne ay xale ñoo ko nar a seq, mu war a dox ci diggante Giro Seras ak Tonnerre numéro 2. Loolu le 29 mai la fas yéenee am. Yëglikaay ba moo xëy ñëw di nu wax lu mel ni ki noonu. Ka ca des di beneenub njaayeen muy Assane Ndiaye, moom tamit monté na ab combat boo xam ne ni daal ba mu monté woon daal daa mel ni renforcé na ko. Ndax nag ka nga xam ne nii moom moo di carrière góor gi étudiant Cheikh Super Jamono Boy Sey numéro 2 ak Toubacouta ak Malem ñaari numéro 2, lii lépp daal la Assane Ndiaye fas yéenee dajale tëgg ko le 22 mai bii nu jëm ca stadium Iba Mar Diop. Yëglikaay ba moo xëy ñëw di nu wax lu mel ni ki noonu. Ñeneen ñoo xam ne ni moom ku leen jàppe woon ay jeunes, daa mel ni tamit léegi ñu nga bëgg a màgg, muy les jeunes amateurs. Ginnaaw ba Baba Diaw nekkee promoteur, Idaale ñing nekk ko, am na keneen ca seen groupe booba nekk na ko, muy Ibra Diouf. Waaye am na koo xam ne nag ku bees la ku dikkaat, muy Modou Baye Fall. Moom itam ba mu dikkee fa mu teg loxoom daal daa mel ni nooy na, ndax nag diggante ka nga xam ne moo di Caatu Daawuda Fall la jël tey boole ko ak ka nga xam ne nii moom moo di Youssou Ndour yëg bu lebu gi. Yëglikaay ba moo xëy ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sunu mbokku internet yi suivre Les Arènes TV, ñu ngi leen di bëgg di leen ziar, ak tamit ñi ñuy topp ci wàllum site internet bi, ci wind yeeg ñu mel ni ki noonu, Instagram beeg fépp fu mu mën a doon rek, fépp fu ñu waay di bàyyi xel rek, ñu ngi lay bëgg di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Leen wax ne nag defe naa ne bañ fi commencé ak léegi mu ngi bëgg a def quelque temps ngeen di doog a gis lu jëm ci wàllum revue comme ni ngeen ko daan xamee ak Babacar, mu daan ko def fu mu mas a jaar. Ñu ngi waaj depuis boobu ba tey pour bëgg leen ko indil, waaye nag wolof dafay am lu mu faral di wax rek, tepp tepp dafay faral di gën yure, te sëñ bu mag boo xam sëñ Fàllu ci loolu lañ nekk. Incha allahu rabbi ñëw nañ tey, te d'ici quelque temps di ngeen gis ñu gën a yokk niveau bi bu soobee suñu borom. Dafa fekk ne nag comme yéen a ngi koy laaj te mu nekk demande, il fallait que rek ñu def le tout pour indil leen ko. Ma ci ànd nag ak le grand journaliste, le connaisseur laa ko tuddee, l'international Abou Ndour. Defe naa làmb gën ko koo xam ci réew mi dina xaw a jafe lool lool fi mu nekk ni ci lu jëm ci wàllum bind ak topp làmb ak yu mel ni ki doon. Abou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, sëñ Babacar, di am mbégte bu rëy nag di feggoog yow, di waxtaan ci làmb, parce que ku la xam-xam la ci làmb. Yàgg na loo topp depuis 15 ans, 20 ans. Mu ngi bëgg a yàgg, sëñ Babacar. Macha Allah, Yàlla may la ci loo xam ne kaar kaar, macha Allah, laf laf cat. Kon nag day doon mbégte bu rëy ci man. Ma toog ñu feggoo comme ni ñu ko defee tey nag. Revue des arènes la ñuy wax, sëñ Babacar.
Revue des arènes.
Yow mi yàgg nañ la woowee fu ne. Fi Sénégal ak bi bitim réew.
Waaw, di ma ko laaj.
Ana sa revue, ana sa revue, ana sa revue. Mais mu nekkoon loo xam ne ñu ko doon togg, yaakaar nañ ne mu ngi bëgg a ñor. Doonte tey la début bi, dina am loo xam ne di ni nga ko waxee, dina am ay amélioration fekk ay fan. Waaye daal mu doon revue boo xam ne dina xaw a wuutee ak liñ doon gis, mooy bu gannaaw bu Babacar defee revue bi, seet li la nga xam ne moo gën a fës si li yéenekaay yeeg vidéo yeeg site yeeg yëpp génne.
Mën nañ toog def benn jàngatu 5 minutes. Na am aussi profité na leen, dina am ay jàngat yoo xam ne Abou Ndour ak Babacar dinañ xel di feggoo si yeneen i anam, di indi ay jàngat ci ay événement lamb yi nga xam ne ñu ngi fi am, sëñ Babacar, waaw.
Macha Allah. Abu, mën nañ ne weekend bi boo xoolee laay tënk, damay ñëw ci weekend bi parce que boo xoolee samedi ba dimanche, quatre promoteurs wàcc na. Plus lutte simple bi. Parce que quatre promoteurs yi, sëñ Modou Niang wàcc na Iba Mar. Tëggoon fa BMW ak xale bi ñuy wax si di jàmm gën. BM gagné ko. Ci même samedi boobu mu tëgg noonu, Sambay tëgg na arène nationale diggante Rëm ak Ñaabu Ndaw. Rëm gagné. Bët set di dimanche bi, Jamaïcain des arène nationale tëgg fa Kaaw Gourdin ak ka nga xam ne nii moom moo di Ronaldinho, donte Gora Sock moo waroon bëre ak kële ak fi sa bàlla fi Yàlla dogal Gora Sock amee blessure. Waaye ci même dimanche boobu, ka nga xam ne moo di Presse Production mu nga tëgg Bébé Julde ak ki nga xam ne moo di Brise de Mer numéro 2 tamit ca stade Iba Mar Diop. Plus lutte simple bi amoon Adrien Senghor. Ñaning tamit gis nañ ne que ordinateur moo fa gañewaat ki nga xam ne moo di Doudou Sané, ginnaaw bu mu ko gañee ci demi-finale fii. Mel ni làmb ji daal yëngutu na ci weekend bii ñu génne.
Dëgg la, sëñ Babacar, mu nekk loo xam ne nag lu ñu mën a comprendre la. Xam nga boo xoolee koor, ci koor lañ jëm. À part semaine bi ñu weekend bi ñu génnee démb, benn weekend des. Donc loolu day expliquer un peu li tax promoteur yi di profité di tëgg ay combat. Nga xam ne bu ñu duggee si kii bi nañ def un mois boo xam ne que ñu tëgg. Donc mu nekk loo xam ne ñu ngi leen di encourager, di leen féliciter. Quatre journées en 2 jours Dakar. Booleeg si kii Thiès.
Waaw, Thiès.
Promoteur Thiès bi.
Sidi Diakhaté.
Sidi Diakhaté tëggoon na Diourbel. Doon sargal ki nga xam ne moom mooy Dieng, naka Dieng, footballeur bi.
Bamba Dieng.
Bamba Dieng. Loolu tam mu nekk doon ay journée. Lutte simple aussi, ni nga ko waxee, Adrien Senghor amoon na 14e journée démb. Nga xam ne kii di Dame Sène moom moo ko jël ci kaw.
Lutte simple bi.
Waaw, ci kaw Thierno Mendy.
Dame Sène bu
Waaw, bu Manga 2 moo ko jël ci kaw ci Thierno Mendy. Fële nga xam ne mooy Nianing, mooy ni nga ko waxee. Alors dafa am loo xam ne dafa amoon làmb ki nga xam ne mooy bi Bicol Production di Mbay Diouf bu Bicol door ko tëgg. Ki nga xam ne mooy ordinateur ak Doudou Sané def fa final. C'est vrai que sax ndam demul ndam dikkul, match la ñu wax. Mu nekk lu doy waar, sëñ Babacar, parce que boo demee tey bu ñu ne match nul en lutte simple, daf ñuy jaaxal parce que match nul, texte yi CNG yi prévoir tuñu match nul ci lutte simple. Kon nag arbitre yi, donc loolu nekk lu ñu xaw a jaaxal, ñu ngi koy topp. Di ko Ba xam lan la.
ba xam nu mu mujjee daal.
Xaalis ba si 800 000 bi ñu waroon am ñoom ñaar lañ leen a partagé, ku nekk am ko 400 000, ñu ñibbi ñibbi. Mu nekk daal loo xam ne am na solo ci Ndam demul.
Kon ñoom ñaar da ndam demul ndam dikkul. Kon maa ngi jéglu ci li ma wax sànq ne Duudu ordinateur moo gagné. Maa ngi siy jéglu bu baax a baax a baax a baax. Abu gën na ma ko leeral, ah. Noonu lay demee. Ba tey bu ñu continuer ci li dañuy des ci lutte avec frappe bi. Mel ni seetlu nañ ni combat Bombardier ak Eumeu Sène lu muy gën a jege. Tey sunu làmb xëy na ñëw ci. Di laaj kan mooy profité ci bagaar bi. Jàpp ne tamit xeex mënu cee ñàkk.
Dëgg la.
Ñoom ñaar, Abu.
Donte Donte ñoom ñaar Du ñu ay bagarreur ne.
Bombardier, Eumeu Sène. Combat revanche.
Muy Eumeu Sène, muy Bombardier, du ñu ay bagarreur yu ñu xam ay bagarre, mais comme làmb dóor la ñu wax. Làmb la ak dóor, lu ne mën na see xew.
Bien sûr.
Man nag sax xaaruma ci xeex bu metti. Jàppante bu xaw a tar, làmb mbapat laa fa.
Nga fa gis.
Laa fa gën a gis, mais comme xeex tam mënta ñàkk, bu amee ku gën a kii, loolu tam combat laaj la boo xam ne su làmb da koo samp.
Mais Bombardier day dóor de.
Waaw, Bombardier dafay dóor, mais boo xoolee Bombardier, loxo bi mën na diis, mais du bagarreur ne. Du bagarreur ne. Eumeu Sène aussi boo xoolee, boo ko dóoree mën na riposter, waaye moom kaay ñu bëree moo ko gën a loo gis. Te aussi comme Eumeu Sène moo taxaw ne moom moo dàq bëre Bombardier, jombul am na lu Bombardier di bëgg a wane ci combat bi.
Ci
tax ba ci bëre tax ba jàpp naa ne jàppante bi mën na ñàkk.
Est-ce que Bombardier bu toppee Eumeu Sène ci loolu Eumeu Sène wax mën na arranger Bombardier ci ma la dàq bëre ji?
Dëgg la, mën na ko, dëgg la nag mën na. Xam nga ñoom li ñuy wax, xam nga boo xoolee Bombardier, sëñ Babacar, dafa gën a fort ci li ñuy wax tronc supérieur am, mooy li jëlee ndigg bi jëm kaw.
Jëm kaw.
Fa la dooleem gën a ëppee.
Bombardier.
Bombardier ci suuf xaw ko dëgg trop. Équilibre kon da koy xaw a ñàkk. Mais Eumeu Sène, c'est le contraire. Eumeu Sène dafa fooree ci Li ndigg li jëm suuf.
Ci suuf. Jëm suuf.
Dafa xaw a doom ndaaba boo xam ne dafa dëju. Nga xam ne kon lépp plus ñuy bëre ci suuf, plus ñu bëre bi jëm suuf, Eumeu Sène mën na am avantage. Waaye plus ñuy bëre ci kaw, loxo yeeg ci kaw yooyu, Bombardier mën na am avantage. Xeex bi aussi gisuma ne xeex la buy tar comme ni ma ko waxee.
Am na solo. Macha Allah. Ba tey duma ci jóg lutte avec frappe bi, Abu. Quatre promoteurs yi tamit, donte ñu ngi jëm ci koor gi ñu tëggi combat, waaye bu ñu génnee koor gi tamit ñu ngi xalaat ay combat. Ndax gis nañ ne Fallou Ndiaye taxawal na ay combat. Yaa ngi dégg? Taxawal na combat diggante xale bi ñuy wax Tonnerre numéro 2 bu Colobane Ak Giro Seras.
Waaw.
Assane Ndiaye tamit, ginnaaw Youssou Ndour bu école Balla Gaye ak Mbaye Diop bu Bawol, taxawalaat na yeneen combat. Gis nañ ko ay combat yu bare bare yu Assane Ndiaye taxawal. Mu mel ni ñoom tamit ak beneen promoteur bu bees bu ñëw, muy Modou Baye Fall, tëgg Youssou Ndour bu lébu gi ak Thiat Daouda Fall.
Très bien, nga xam ne Assane Ndiaye ak Fallou Ndiaye, sëñ Babacar, dañoo delloo bu buum sa mboy ba rek. Mooy boo xoolee, dañoo doon ay amateur laataa ñu doon ay promoteur.
Bien sûr.
Boo looloo waral bu ñu tëggee làmb rek, li ci ëpp day doon ay làmb yu neex, làmb xale yu neex yoo xam ne vraiment macha Allah. Si loolu la ñu indiwaat ni mu nekk ay làmb yoo xam ne bu ñu waree ak jàmm, incha Allah, amateur yi daañu seetaan ay làmb yu neex bu soobee Yàlla, incha Allah.
Am na solo, Abu. Ba tey damay ñëw, damay tëj volet boobu nag, jëm ci wàllum li jëm ci soxal drapeau chef de l'État bi. Ak defe naa ne loolu les arènes ci wàllum site internet ba bind ya. Yow mi yaa ko bind, mu mel ni région de Fatick, Thiès, Diourbel, ñoom ñii ñëpp ba ci Kaolack, ñu ngi seet nu ñuy def déwén wala boog ren pour gagner drapeau chef de l'État bi nga xam ne moo war a am ci Diourbel. Waaye daa mel ni jamono jooju looluy am.
Waaw.
Ci source boo am bu leer.
Waaw.
Dakar moom nar na sensé, maanaam ci wàllum coaching. Entraîneur ba ak kañ cay toftal muy adjoint.
Waaw, dëgg la. Xam nga boo xoolee, Ibrahima Mbaye bu Fass moom moo fi nekkoon.
Loolu am na. Bien sûr.
Moom la Mës a xam moo ko gagné sax.
moo ko gagné.
Kolda 2018.
Waay.
Après loolu Ndiouga Dia nekkoon fi daaw, Kaolack. Mais dafa mel ni ren ci suñu ay information yu ñu am ci wàllu CNG ak yooyu, waa Dakar ñu ngi waajal staff boo xam ne kaar kaar macha Allah. Bon, staffu ay borom xam-xam, ay kàngam lay Lay doon.
Lay doon.
Ñu ngi koy waajal parce que ñoom it bëgg nañ ko jëlaat ni ko waa Fatick ak waa Thiès ak waa Diourbel ak waa Kaolack di waajale. Noonu la ñu fas yéene waajale ñoom de. Xam naa ne fii ak suba jombul, fii ak bu ñu fi Yàlla bàyyi bu suba revue de presse jomb ñu jox leen tuuti nga xam ne ñoom ñoo nekk di ruuma daat ne ñoom mën nañu rejoindre staffu Dakar.
Staffu Dakar.
Waaw.
Am na solo. Abdou Badji ak waa Gambia.
Waaw.
Dañ ko jël.
Dëgg la.
Wala dañ ko bëgg a jël?
Xam nga ko mel ni Jean et Chocolat bi gaañu bu yàggul, sëñ Babacar. Moo doon liggéey, moo doon faral di liggéey ak waa Gambie, di leen jàppale ci wàllu technique ak yooyu. Waaye comme Yàlla dogal na kooku làqu, waa Gambie gisoon Abdou Badji, ne ko muy fédération mbaak muy ñeneen ay autorité, gis ko ne ko dañoo bëggoon vraiment mu ñëw jàppale leen parce que xam-xam ak yooyu loolu kenn du ko narab. Ba tax na dem na foofu def fa ay quelques jours entraînement. Mbër mi ma waxal nag moom nee na moom la mu gis si entraînement si Abdou Badji, nee na mosu koo gis foofu Gambie. Loolu nag du ñu bett jóge si Abdou Badji, waaye daal am na loolu am na. Est-ce que nag collaboration bi dafay wéy, nekk leneen ñu recruter ko di ko fay ak yooyu mu fa nekk, wala est-ce que c'était juste pour loolu? Bon, li ci kanam raw li gët. Bon, l'avenir va nous dire ci Abdou Badji dafay dem définitivement foofu ñu koy kii, wala dafa dem moom rek pour jàppal leen benn entraînement yooyu.
Incha Allah, lu ci mën a xew di ngeen ko xam ak les arènes, du mën a ñàkk parce que loolu mooy li nekk, dinañ ko topp bu jare dem ba Gambie sax pour xam ci dara. Incha Allahu rabbi. Waaye fi ñu koy tëjee, Abu, mooy démb lu ñaaw lu am ca Adrien Senghor. Arbitre bu ñu agressé.
Très bien.
Mbër def ko. Yaa nga foon. Mbir ma mën nu mu demee parce que maa fekkee bakkan lay laaj.
Très bien. Xam nga bi ngeen demee yàgg kii sëñ Babacar démb yàgg xulli ak yàgg ngeen demoon arène nationale si combat Kaw Gourdin bi ak Ronaldinho, man maa nga woon Adrien Senghor. Donc loolu nag la fa xew moom mooy dafa am loo xam ne bëriwul lu muy am ci làmb. Mooy mbër mi ñuy wax Yankoba Balde la ñu daan. Mu jàpp ne arbitre bi ko jox kii bi muy nu mu tuddati Bal, maa ngi fàttali turam. Donc arbitre bi nee na arbitre bay juum. Donc arbitre bi juumee moom. Alors moom voilà, donc Balla Ngiraan.
Balla Ngiraan moo doon
la tudd, Balla Ngiraan moo doon arbitré. Mu fekk ko ci table technique bi nga xam ne Vincent Ndione moo fa nekkoon. Nekkoon chef de corps. Vraiment échanger ak moom ne ko yow yàgg nga may àtte ñàkkal. Te fekk kooku nee na ma mosu koo arbitré.
Arbitré.
Waaye daal ñu échanger ay kii, mu ne ko yaa ma tax a ñàkk nangam. Après kooku di wax mu
Xoj ko.
Mu téye ko, xoj ko, poñe ko vraiment ba policiers yi fa nekkoon ñoo ci may jàmm ak ñi ñëwoon pour vraiment waa c'est yooyu daal ñu ci may jàmm. Mu nekk loo xam ne nag lu may ñaawlu la parce que mbër mi am na droit ne maanaam dañ ko àtte ñàkkal, waaye moom am na lu ko règlement may.
Bien sûr.
Mooy dem bind recours, joxe li mu war a joxe, ñu dem xool ba xam li mu wax am na wala amul. Waaye nag dem ba agressé ay arbitre, def naa war naa mën a ñàkk. Donc mais nag arbitre yi bi ñu paree nee nañ ma comme niñ ko defee chaque jour, dañu def seen rapport.
Rapport.
Jébal ko ki nga xam ne mooy Malick Ngom mi nga xam ne moo jiite lu lutte simple. Kooku tamit xam naa ji jébal ko waa CNG, après ñu xool nuñ koy Waaye daal ak luñ ko lu ci nekk rek nañ ko topp ba xam, incha Allah.
Luñ koy kii. Ak toba ñaaw na, macha Allah.
Jërëjëf.
Abu, kontaan naa si yow. Looy tàggoo ñi lay seetaan ci SRN TV?
Di tàggoo Di kontaan ak sëñ Babacar, mbégte bu rëy la am feggoog yow. Incha Allah ni la xel di demee di lundi au samedi soobee Yàlla, ak yeneen mbir yoo xam ne man ak yow dañ ci xel di feggoo, di waxtaan, di def ay jàngat, parce que nag Lu ñu am nañ lu ñu xam akas néew. Am nañu vécu tuuti 15 ans, 20 ans, muy yow muy man. Donc léegi li ñu si xam akas néew, nañ koy xel di ñëw di ko partager ak sunu mbokku internautes yi. Merci beaucoup. Jërëjëf.
Macha Allah, ça fait plaisir ah ñuy partager ak Abou Ndour, parce que li tax ma wax ko mooy quelqu'un la bi nga xam ne ci milieu làmb, defe naa tey respect bi am na, parce que li ko waral mooy liggéeyam lay def ci na mu ware te xoolu ci xàjj ak seen, te defe naa liggéey lool moo koy setal. Kon di nuyu képp ku nga xam ne daal yaa ngi ñu doon bàyyi xel, waaye tamit di wax waa làmb ka ni nañu bàyyi xel ci weekend bi. Gis naa ay espoir yoo xam ne bëri nañu. Ñaa bu ndaw bu waalo na ko nit ñi bàyyi xel, waaye BMW bu Bawol nekk école de Cheikh Mbaba na ko waa làmb bàyyi xel. Ñooñ damaa gis ne ni ñu bindoo ak ni ñu mel, relève la ñu war a doon ëllëg ci lutte avec frappe bi. Waaye di remercier képp koo xam ne daal yaa ngi ñu doon suivre, di nuyu tamit suñu rakk jamaïcain, di ko ñaanal jàmm ci dem drapeau jigéen ñi mu joxe woon, di ko waxtaan ne démb xaw na am erreur tuuti, waaye nag ku juum taxaw ne maa juum, kooku mënate su ko wax dara. Di ñaan jàmm Sénégal, di nuyu ñëpp, di jox gaa yi dig daje suba insha Allahu rabbi. Xulle moo nekkoon si caméra, si cadrage bi. Di ñaan ñëpp jàmm, yàlla na ko Yàlla def si jàmm, yàlla na ko Yàlla def Sénégal, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.